Jërë ngeen jëf ami internet yi, ñoo ngi nii toog ak xaritu Prince di la ko jaale, di mastawu, di ñaan Yàlla suñu borom daal di ko yërëm, xare ko aljana. Tey Prince daal di génn àdduna, ñu war ko denc ci kanam, te à chaque fois yéen a doon nekk, lan nga yëg?
Non, li ñuy yëg rek mooy di ko métti rek, comme li ma waxoon démb rek, comprendre nga? Waaw, di ko métti lu ba fu métti lu yem rek, voilà, parce que ñëpp a ñàkk quoi, ñëpp a ñàkk, ñun ñëpp, ñun ñi nga xamante ni rek ñoo ñàkk, ñëpp a ñàkk, voilà, parce que Prince moom Prince ñëpp la. Prince ku ko xam-xam ko si bëgg nit, ku ko xam-xam ko si yëg nit. Kon bu génnee àdduna, xam nga, dañ koy métti, voilà.
Mu nekkoon sa xarit comme ni nga ko waxee, Prince kañ nga ko mujjee gis?
Waaw, Prince, comme li ma waxoon démb rek, ba ma koy mujjee gis yàggul noonu, parce que dama romboon taxaw benn 5 minutes lañ taxaw noonu jàppise rek. Après mu laaj ma sama benn boy laaj, waaw, foofu lay dem gàllem lu si ëpp. Après ñu taxaw expliqué ñu noonu, après mu dem. Waaw, boobu laa ko mujjee gis.
Loolu ban bis la woon?
Non, ay mardi yooyu noonu rek la, mardi voilà. Waaw, may mardi la woon, boobu laa ko mujjee gis.
Lan nga ñu mën a wax tey ci Prince?
Prince, waaw, comme li ma waxoon démb rek, loolu laay waxaat. Nit ku baax la, nit ku yëg nit, xam nga, nit ku bëgg nit tamit, nit ku bëgg, xam nga, dox mbokk, donte xale la, mais day def loo xam ne sa mag yi duñ ko def, wallaahi. Waaw, bëgg yaayam tamit, ku bëgg yaayam la. Waaw, même buñ daan toog, même bu dee 5 minutes la sax, da daan wax daa bëgg yaayam, lu si ëpp da koy wax, wallaahi. Kon donc kon xam nga rek, ñu koy ñaanal Yàlla daal, fi mu dem, xam nga, gënal ko fi mu jógee, loolu lañ koy ñaanal. Métti na nag trop trop trop, mais ñaan rek lañ ci mën, ñaan rek lañ ci mën.
Bi nga toogee ñu tàggee la kii di Prince di sa xarit, nan la la def?
Waaw, métti rek, xam ne mënuma si dara, suñu borom mooy sàkk doomu aadama. Waaw, fii moom ku sa àpp jot rek da ngay dem. Loolu laa jàpp, ku sa àpp jot rek da ngay dem. Nit ki fii Sénégal fii ñu nekk nii, xam nga, dafa xaw a naqaree waxee quoi. Waaw, mais ñun li ñuy wax mooy li ñu si mën a sànni ay kàddu mooy ñaanal ko Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, sax fi di ko ñaanal.
D'accord.
Parce que nit la woon ci biir nit ñi. Voilà, di ko ñaanal rek, mébétam Yàlla na ko eggalee fu mu jëm.
Amiin.
Suuf oyof ci kawam, loolu lañ koy ñaanal.
Lan nga dund ak Prince loo xam ne tey biñ la nee sa xarit génn na àdduna, loolu nga njëkk a xalaat, loo xam ne doo ko fàtte?
Waaw, xalaat nañ lu bëri, daan nañ toog di waxtaan. Xam nga, moom dafa bëgg musique. Ak man ak moom ak sama copain, am na benn anniversaire am, ñu toog nii muy wax naan dafa bëgg musique, di wax fu mu bëgg a dem ci musique yooyu yëpp, ak yéene bu mu amoon si yaayam, wallaahi azim. Yu bëri daal, yu bëri, xam nga, daan na ko wax, yooyu yëpp mooy loolu, wallaahi.
Mu mel ne moom ak papaam dañu ne rawantewuñu lu bari, 20 jours rek ci lay daal di tollool. Mel ne dafa sentiroon demam bi.
Waaw, xam nga, ku ñàkk sa waajur moom, waaw, loolu ñàkk sa waajur, ñun ñëpp fii tey ku si ñàkkoon sa waajur da nga koy métti, mais Yàlla moo tudd loolu rek. Waaw, Yàlla moom li tax mu def loolu xëy na daa gën. Suñu borom lépp lu mu def rek daa gën, parce que ñun ñii tey ñi nga xamante ni tey dañ doon ànd ak moom, waaw, même bu dul tout le temps sax dañ daan ànd ak moom, mais tey jii nii mu yóbbu ko, ñun ñii gënuñu ko, comprendre, ñun ñi fi des gënuñu ko. Suñu borom mi ko jël tànn ko yóbbu ko, xëy na moom moo xam li tax mu def loolu. Voilà, ñu ñaanal ko daal lañu.
Tey am loo xam ne defoon na polémique ci bi muy dund, mu def clip ne dafa takk soxna. Tey am na ñoo xam ne xamuñu. Tey yéen kàddu ngeen ñu mën a leeralal ak askan bi nga xamante ne ñoo lay seetaan, xam ni loolu clip la woon, takkul woon soxna.
Waaw, loolu clip la woon. Man mii sax clip ki après à la fin clip la, clip laa koy door a xamee quoi. Parce que Waaw, mais loolu xam nga, tey jii nit kuy préparé tamit clipam mënul ñëw nii rek di annoncé, xam nga, parce que dafa bëgg a jaay clipam.
Mais dañ ko gëmoon.
Fii loolu ñëpp yàgg nañ ko gis, comprendre nga, noonu la demee rek. Mais ñun moom wax dëgg fa neex Yàlla, comme li si nit ñi am rek, ñun loolu lañ ci am, voilà.
Amoo leen question? Ah, c'est bon, ñu ngi la jaajëfal bu baax.
Waaw, ñoo leen
Lay masawu de.
Di ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana ak Seydina
Waaw, ñu ngi leen di sant yéen tamit, ñu ngi leen di gërëm quoi, ndax depuis démb ba tey yéen a ngi fi, sonn ngeen trop. Di leen wax ni tamit Yàlla dogal nii ñun ak yéen ñoo ko bokk, ndax amaana ak ngeen seen jéego yëpp ñëw teew fii, mais lenn rek la ñuy ñaan, am nañ ci moom yaakaar ndax borom baax la woon. Man maa ngi fàttali ko jour bi may xamante ak moom, sama mag bu jigéen moo tax ma xamante ak moom quoi, ndax dama xëy wàcc ma fekk mu taxaw ak sama mag bu jigéen ak sama yaay. Si la ma sama yaay ne ma kii de tuxusi bu bees la, mi ngi dëkk fii si ginnaaw koñ bi, daal di may wax turam, ma daal di koy nuyu ñu xamante quoi. Mu ne man damaa bëgg ñu xamante ndax damaa bëgg di ànd ak yéen quoi. Si laa ko ne loolu du problème, incha allah bu ko Yàlla dogale dinañ ànd. Ak benn jour tamit lendemain Korité, man fanaan naa këram, man bokk naa ak moom benn lal buñ tëdd ba fajar, ci laa yeewu dem julli ji, muy bisu julli bi. Mais mu doon ko baax nag, daawul woon jóge suñu kër, billaay wallaay.
Kañ nga ko mujjee gis?
Man bi ma ko bëjee gis war na mën a def ay xanaa 2 semaines, ndax man damay guddee wàcc, dama fiy nekk du bari. Mais benn jour maa ngi fàttaliku dama ko gis, man ma Assane yow fan yii danga maa bàyyi, yow doo ma seet si sax. Man ko billaay moo temps xëy bu may xëy moo tax. Man ma damay ñëw chaque jour di la laaj meer, man ko bis ma may temps dinaa ñëw gaale. Ba lii jot a xew nii, jour bu ñu ma koy wax dama xëyoon wàcc ñëw yem si sama yaay muy jooy. Man ko yaay lala lu xew? Mu ne ma petit de daa génn àdduna. Moom lu ma metti nag.
Sa yaay bi mu la ko tàggee nan la def ak lan nga yëg?
Non, dama planqué wu, parce que Sëñ Tuubaa dama planqué wu, ndax dama xalaat si sensé ne waxoon na ma ni yow dama ma bàyyi fan yii doo ma seet si.
Loolu la mujjee wax kon.
Loolu la ma mujjee wax, dama bàyyi doo ma seet si. Man ko billaay dinaa la seet si. Ba ma mère bi waxee loolu nag sama xel si la loolu la dem, mais mënu ma si dara ndax Yàlla ak pexem jaam ak dogal, mënuñu si dara. Lu Yàlla dogal jaam mënu si dara, da ngay nangu rek. Noonu laa nangoo nii.
Lan nga dund ak moom loo xam ne doo ko fàtte?
Mooy li ma la wax, mooy jour ma fanaanee néegam, muy teg ordinateur am nii ñu seetaan film, ma koy mbalak, mu may wax si ay waxi soom quoi. Ma ne ko petit, gëmal li nga gëm rek, incha allah dina baax, ndax képp ku jóg rek sa début du neex quoi. Peut-être yaa ngi way mais amaana gars yi xamuñu la, mais jàppal dina baax. Si la ma waxee sama ne man damaa bëgg a génnee benn son wàcc sama yaay, ma ne ko loolu rafet na. Moo tax xam nga rek àdduna quoi, lu Yàlla di dogal jàmmoon si dara. Et puis tamit di ko ñaanal fa mu ne gënal ko fii mu jóge si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo ñàkk quoi, moo tax xam nga rek wax nekkul ñëpp ko mën, mais dafa nekk loolu yéeme quoi. Amiin waay.
Bëri soxna si, waaw, ñu ngi leen di ñu waaw, sigil leen seen wàll, sigil leen seen wàll, waaw.
Mbir mi naka la demee?
Waaw, mbir mi, waaw, mbir Yàlla rek, Yàlla moo ko namoon. Yàlla moom li mu namm rek kenn mënu ci dara, moo nu ko joxoon, moo ko jëlaat. Nekk nañoo ak moom. Prince dem na julli ji, julli na timis ci jàkka ji ba wàññeeku, dugg ci kër gi di nax Babacar di jooy, mu nax ko mujj bi ba Babacar, mu nax Babacar ba pare, Babacar dem ci sama rakk bi. Ba mu fa demee, Babacar ñëwaat di ko topp. Ba mu jullee ba pare ci la dugg ci néegam, Babacar ñëwaat ci ñëwum di ko topp, mu dàq Babacar ne laal yi teel ma Babacar, Babacar mi ngi nii di jooy, teel ma ko ba pare ree ree boobu la mujjee ree dugg.
Kan mooy Babacar?
Babacar sama doomu rakk la. Waaw, Babacar sama doomu rakk la. Prince ak papa Babacar ñoo bokk ndey ak baay, mooy sunu tak lonkoo, man ak moom yëpp. Babacar moo nekk sunu xarit, mooy sunu lépp. Waaw, nax na ko daal ba dem dugg na ci biir, fa la ko Yàlla moome.
D'accord, yow kañ nga ko mujjee gis?
Man samedi bi ñoo nekkoon, samedi bi man ak moom ñoo nekkoon, moom ma gunge ma ñibbi, moo gunge ba Babacar di jooy, moom moo ko téye. Man maa ne ko kaay nga téye ko, ndax li muy jooy nii arrangé wu ma, man mënu ma digérer Babacar di jooy, day laal sama xol. Moom tamit noonu la koy def, mënul digérer Babacar jooy, man ak moom yëpp.
Yan kàddu la wax bi nga ko mujjee gis?
Bon, mu ko mujjee gis waxtaanu àddina rek, doom nday di ma wax wax yoo xam ne ni nii man daf may saasu ne rek, saa yu ma ko fàttalikoo rek sama xol bi day tooy quoi. Prince bëgg yaayam, bëgg dimbali waajuram, bëgg dimbali fameem, bëgg dimbali mbokkam. Amul kenn xaar ma Yàlla, amul xarit, amul fréquentation. Ñun ñooy xaritam, ñooy fréquentation, ñooy copinam, ñooy léppam, ñooy moitié am. Duggul fenn, soxlawul jëfi kenn, ak a doylu.
Amoon na soxna wala amul woon soxna?
Non, amul woon soxna. Loolu affaire kii la woon rek, ay rumeur, buzz ak affaire ba muy moment bi muy nekk ci musique bi, moment boobu la. Mais à part ça amul woon soxna, waaw.
Lan nga mën a wax tey ci sa frère?
Sama frère, li ma leen mën a wax ci moom bari na, te bu ma fi taxawee di ko wax du ma fi jógee. Sama frère jullit la, sama frère am na yërmande, sama frère bëgg na mbokk, fu bëgg mbokk yam, bëgg na mbokk, bëgg na doomu aadama, amul xàjj ak seen, ñëpp la yamale, te day dox mbokk. Jullit la, am yërmande, surtout loolu, jullite am yërmande, surtout ci yaayam, ni mel ak sunu yaay oh.
Mbir mi nan nga ko yëgee? Mu mel ne rek nekkoo fii ci kër gi, comme ni nga ko waxee, sa kër papa nga nekk. Kan moo la annoncé ne la sa frère génn na àdduna, te pourtant yéen a nekkoon le samedi?
Sama yaay moo ma ko wax, waaw. Man dañ ma woo, sama mag bu góor moo ma woo, sama doom baay moo ma woo ci oto, ne ma moom du ma wax sa Awa Cheikh Bas la may wax, ne ma yëg nga li xew? Ma ne ko lan moo xew, waxal. Moom nangul wax, waxal. Mu ne ma non, fan nga nekk? Ma ne ko non non, waxal, maa ngi ci oto boobu, dama amoon match. Léegi ci laa woo sama rakk bu jigéen, jotuma ko, ma woo sama yaay ji, ci laa woo, astafurlah, sama papa, sama rakku papa. Ma ne ko waa papa, yaa ngi ci jàmm? Lii laa woo léegi, nanguñu maa wax. Ñu ne ma nee nañ Mamadou moo noppalu ko. Ma ne ko papa, waxoo dëgg, coupé téléphone bi. Ma Yàlla jéggal ci kàddu yooyu, ndax fu ma tolloon la.
Gëmuloo ko woon?
Non non, man ba léegi nii, pour wax la dëgg, dama Yàlla jéggal ci kàddu bi, mais dese naa gëm ne sama rakk sori na ma, ndax tellement que ni maa ngi moom niñ meloon. Xam naa ne dootuma déggati moom doomu ndey.
Massa, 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 massa. Yàlla lu mu def dafa gën. Soo defee nii day metti, bul jooy. Soo defee nii dafay metti torop torop, bul jooy, massa, massa.
Àddina la nag.
Àddina la. Mbiri Yàlla la. Mooy xool lu ko neex mu def ko.
Le 3 la papaam làkku, moom mu gaañu le 25.
Kon moom papaam sorewuñu.
22 jours ba papaam gaañoo, estateem li mu dugal loxoom mook ak papaam ñu nuyoonte, dugalul kanam, mu yéem ñëpp. Mook papaam ñu tegante loxo nii. Loolu moo lay wane ne moom ñu ngi waaj a toppatoo papaam nag hôpital ba mu
Moom moo yoroon papaam.
Wallahi la azim, toppatoo ko ba mu jóg. Fa la doon fanaan ci trottoiru hôpital yi. Papaam a ngi nekk urgence, toppatoo ko ba papaam wan ko ginnaaw. Muy jooy papaam, noppeeguñ nakate moom day fekki papaam. Mais alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah, Yàlla li gën rek lay def. Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na yeggalee ndaw ma aljana, Yàlla na ko turandoom teew.
Amin, amin. Ana koor bi, jot ngeen ci?
Waaw, koor gi ci kanam rek incha Allah lañ koy denc. Buñ jullee tisbaar ba pare incha Allah lañ koy denc.
Fan lañ koy denc?
Armeeru Pikine, Pikine incha Allah, Ridis, fa lañ juddoo, fa lañ koy denc incha Allah, waaw.
Mais dañuy dégg si kàddoom ni xale bu jullite la.
Waaw, jullit la, làkkat la, jullit la. Dañ ko yar ci diine ak ci lislaam. Waaw, jullit la, du jëw, du dugg ci yoonam nekk. Bu ñuy wax nii di mbalak sax di wax ni dana bu leen wax loolu, loolu baaxul. Foo ko fekk fu bu jàkk ji ne allahu akbar, mi ngi ci jàkk ji. Prince day julli ba ñun daf ñuy yéem. Bañ naan ko sa lii boo ko bàyyilu ak wirde bu bëri bi di nga am problème mu bopp. Da kay def ba mujj man sax ma naan sama ñoom yaay, li muy def nii baax na. Li muy def nii baax na, da koy gën a xër ci sunu boroom, day wérd. Non, ñun xamuñu valeur am, ñu ngi koy soog a xam. Xamuñu woon suñu rak, instant yi lañ koy soog a xam. Naan nit balaa nga koo xam dëgg mu sori la. Ñun ñu ngi soog a xam Mamadou, ñu ngi soog a xam kan mooy Mamadou.
Du tardé waxtu.
Wallahi la azim, du dugg lu ci yoonam nekk. Prince bu la joxee droite, gauche du ko yëg, bu la joxee gauche, droite du ko yëg. Am sutura, am sutura. Booy wax nit sax wala ngay mbalak wala ngay xaxar nit sax, danaa non non, bàyyi leen nga am yërmande.
Massa, massa, ñu ngi la koy jaal, massa.
Merci, merci, jërëjëf.
Jërëjëf. Ndeysaan, magam la, sëram la, ñu bokk benn yaay. Mu nekk loo xam ne dafa daal di metti lool, xolam daal dinay tooy, daal di fees, waaye Yàlla lu mu def rek dafa daal di gën, ndax li ñuy wax rek, Yàlla mooy kun fayekun. Feebarul, dara daru ko, biir néegam la gaañoo. Ñoom nag nee nañ ci déggu sedd la daal di génn àdduna. Après nag daal di nañ koy yóbbu hôpital.
Mu nekk lu metti lool. Awa xolam dafa daal di fees lool, ndax comme li mu wax rek, ba tey gëmul ne kii di frère am bi di Momo, ñu naan ko Prince, moo daal di génn àdduna. Moom nee na ba tey rek mënul gëm loolu. Corps bi nag dinañ ko jot ci kanam, dinañ ko denc fee ci armeeru Pikine bi nga xamante ne nii fa la daal di juddoo. Waaye Awa massa, Yàlla su soxlawee rek, képp ku soxla rek da ngay daal di ñàkk, ndax bi muy indi tàgguwuñu, kon suñu yóbbu duñu tàggu. Mu nekk loo xam ne dafa daal di metti lool, ndax kat ñi ngi doon yaakaar ne kii di seen frère bi un jour dina takk jabar, am ay doom, waaye Yàlla kat nii la ko bëggee, fii la war a yem. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, mu daal di eggalee ndawam fee ci aljana, ndax kat damay faral di dégg ñu naan soo amee njéggal rek dootoo bëggati àdduna dara. Nekk na lu metti lool.